Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan ba tey, yéen a ngi ci seen spécial Tadjaboon ci Dakar Buzz TV. Ñu ngi fii nag ci Yoff. Man nag wéetuma ci benn yoon, dama ànd ak sama ñaari càmmin yu ñaawul yi, Talla ak Boyna. Ayca, dama leen di bàyyi rek ngeen wax noo leen gisee guddi gi, ndax dafa mel ni ñu ngi doog a door.
Non, guddi tey gi moom dañuy wax salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum diaspora bi, salaamaaleykum Dakar Buzz. Di wax ni Tadjaboon moom mbir la boo xamante ni àddunaa koy féete. Ku ne jaar na ci, te yaakaar naa ni nay neex nay neex la rek. Tey moom warul yomb. Tadjaboon dañ koy Tadjaboon ba mu neex, ndax tama jaa ngi nii, te xam naa ne bongo bi na yëngu ànd ak Rose.
Waa Rose, dëgg du neex. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Tey nag Tadjaboon la avec Rose, avec Dakar Buzz, tout est possible, dara du yomb.
Ayca, dañuy daal di seeti rek ki nga xamante ni mooy Ouzin Keita. Ñu ngi fii ci buntu këram fii ci Yoff, léegi léegi la. Ouzin, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay, macha Allah, kontaan naa si yéen trop trop, macha Allah. Tey jii bés Tadjaboon muy bés bu baax, muy bés bi nga xam ne muy bésu diine, bésu lislaam. Man Ouzin Keita amul lu dul pour kontaan, ndax déplacement bi rek dama kontaan tam nga àndal sama frère, sama nit, muy Talla Anne bi nga xam ne maa moom démb la woon, tey soog a ñëw ba dalal du dara, mu takk sama jigéen, takk sama rak, takk sama xarit, mu nekk ku baax, macha Allah, muy aaw, muy ulay. Kon Talla Anne mi sama nit la, sama famille la. Di kontaan si yéen tam, di kontaan seen équipe bi nga àndal ñëpp, di kontaan si yéen, di leen baalu ak di baalu ak waa Sénégal. Ku xam-xam ne Ouzin Keita yore na ñëpp ak, waaye am na yore Ouzin Keita ak ñu yore Ouzin Keita ak ñu Ouzin Keita yore ak, moo ngi baalu ak ñëpp. Di wax Ouzin Keita maa ngi jégalu bu baax a baax, ndax nit doomu aadama, nit mënut a ñàkk foo mu nit mënoo dëkk si dëkk da yorloo kenn ak nit mënoo si dëkk, mënoo dëkk si dëkk tam de kenn yorloo ak. Maa ngi baalu ak ñëpp, di wax ñu Ouzin Keita tooñ, moo ngi leen, maa ngi leen jégalu. Ñu ma tooñ tam baal naan ak si xabu Seydou Guy si bakk Seydina Mohamed sang-sang yi di la nuyu.
Wax bi rafet na lool, macha Allah. Ouzin, ñu bëggoon xam rek dellu tuuti cosaan, ndax bu ñu nee Tadjaboon, ñun ñëpp suñu xale daan nañ Tadjaboon. Est-ce que mën nga ñu nettali rek sa benn Tadjaboon bi nga nekkee xale boo xamante ni mën nañ ni mënoo ko fàtte?
Xam ban taaj ba la mu sa faat sama àdduna, muy taaj moom mu demee casino, duñ def benn concours. Ban defee ñu def bi benn concours muy Tadjaboon, benn taaj boo xam ne noonu def benn concours, noonu def benn Tadjaboon, du ma ko mën a fàttali ko. Tadjaboon boobu dama ko mën a fàtte sama àdduna. Damaa toog sama kër, ndégg ne ma Ouzin Keita xanaa ko Tadjaboon bu Tadjaboon casino bi. Man ko ban taaj moom Tadjaboon casino nen ne ku daa ko solo yaay gagné. Man ko ñaata nañ teg? Man ma teg nañ 200 000. Ki moom ki seen casino teg na 300 000. Ñoom vacation teg nañ 500 000. Man leen bu na sonn yàlla maay gagné. Ma ñëw suñu kër solu, daal di def, daal di solu. Sama benn jigéen ndeysaan, maa ngi koy nuyu à passage, bu tudd Ndiaye Thioune. Ndiaye moo ngi Corse Bastia, moo ngi France. Comme moo dugg si aar, Ndiaye daal di aar ma, comprendre, Ndiaye daal di aar ma perruque, Ndiaye daal di aar ma perruque ma afro. Ba ma aaree perruque afro, si laa ñëw nat dugg si casino. Xale góor yi daan défilé, xale góor yu doon taay bon ki mën a dox si talon. Ma sol talon yu ma sol, dama naan jigéen sa bu ko sol lu mën a dox. Ma dox ko naturellement ba ma ñëwee solu ba bëgg ñu bind sama tur. Kooku dama ne carrément jigéen du bokk. Ma ne ko non, non, man góor laa. Ma dindi perruque bi. Mu ne ma ah bon, mu ne ma góor mun a doxee ne si talon. Ma reetaan, comprendre nga. Si laa ñëw daal di gagné, ba ma gagné xaalis bi yëpp, xaalis bu ñu teg lépp maa gagné. Te taay moom boobu ñu xaar ba ma siiw. Taay boobu moo ngi nekk 2010, ñu xaar ba ma siiw ba 2013, après ñu génne ko. Moom te taay boobu nekk si internet bi, tama def benn perruque afro. Mooy bu boobu laa taay boobu laa xam ne dama mën a fàtte sama àddina. Deuxième tànn deuxième taay bi ma ànd ko waa Sen TV ba dem kër Pape Diouf, dem kër Papa Thione. Troisième taay bi mooy bu ma demee kër Wally Seck sa rob mariage bi. Boobu laa na tey laay Tadjaboon, tey laay bàyyi Tadjaboon. Kon booba tey si àdduna man Ouzin Keita te Tadjaboon léegi dama kaa dépassé. Ndax lu tax ma leen Tadjaboon, man Tadjaboon boobu pour maanaam pour comme genre vengeance la woon. Ndax tey jii def naa fi Tadjaboon, ñëpp yaakaar Tadjaboon Ouzin Keita. Xam nga yenn saa say noon nay xaar ba lépp passé ñu dugal photo yooyu. Waaw, lu ma tax nag ma mën Tadjaboon di wan nit ñi man dama yàgg Tadjaboon, wante am loo xam ne li passé c'est le passé. Man Damaa dépassé Taajaboon. Léegi kilifa laa, ndax Ouzin Keita ku ne ko jabar ngi nii, mu ne ko dooma ngi nii, ku ne ko dinaanke ngi nii, mun la ay seex ngi nii. Kon am loo xam ne man dépassé naa ko.
Macha Allah, defe naa éclaircissement yi am na solo lool. Ni nga ko waxee rek, ñu naan la gis ngay déguisé wu di Taajaboon, mais at yi ñu mujj yëpp Ouzin dañ koy fekk mu def yëre olofam bu yiw, daal di toog, gars yi ñëw ziar, dem ko ñëw, comme ni ñun niñ ko defee rek. Ndax boo seetloo, ñun kenn déguisé wu, dañuy ñëw rek di ziar mbokk, suñu mbokk yi. Man ni ma koy waxee rek, artistes yi ñooy suñu mbokk, ndax ñun ak yéen ñooy liggéey saa su ne, ku ci nekk soxla ko sa morom. Donc ba su fet bu ñëwee, ñun foog ñu leen di delloo njukkal, ñëw di leen seet et tout. Donc dañ lay bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin, internet yi lay seetaan à travers Dakar Buzz TV. Déjà ñu lay remercier aussi ci dalal bi, ndax c'était pas du tout évident.
Waaw, damay gën a kontaan, ndax tey ji yéen da ngeen am lu bëri si man, ndax boobu ba tey télé internet yaa ngi may woo, télé yaa ngi may woo pour mu ñu def Taajaboon. Man leen noonu Taajaboon ma. Kon tey ji boo ma woowee, man la du garaaw, man la du garaaw, man la jarul du garaaw, ñëwal. Ndax tey ji nga ñëw sees ma, laaj ma loolu, damay kontaan, ndax bés Taajaboon tey ji li Venise la, maanaam daal nga maye ko pour nit ñi, pour say fans ak say soppee. Ndax ku xam Ouzin Keita, man dama naan tey ji Ouzin Keita sa jum nga gis interview, lu mu def interview léegi bëritul, ndax tey ji sa ju interview da génne ko lu bees. Kon tey ji loolu jaru ko. Maa ngi baalu ak ñëpp, di leen baalu ak, di kontaan si yéen, di kontaan si sama frère Talla Anne, di kontaan si ñi nga àndal, di waa Dakar Buzz, di kontaan si yéen, ndax wax dëgg Yàlla yaa ngi def lu nice. Xam nga àdduna gëm sa bopp moo am solo, ndax Olof Njaay nee na bu ma tee nga daw bu neex doo ko mës a fekkee jàpp taw bàyyi as gor ko mun. Àdduna da nga gëm sa bopp, dëgër bopp. Ku jaay kew su bu ko gëmee da ngay dem. Kon boo gëm sa bopp, kon baag maa ngi baalu ak ñëpp, di kontaan si yéen, di wax déwénit fekkee déwén.
Dama leen di ñaan rek, ndax defe naa Ouzin nag foog nga may ñu dara ñu daal di tëjee lool. Ma lay jox micro bi rek, may ñu benn air rek.
Waaw, Talla Talla, dama ma fekk si la.
Ne ko Ouzin fekkee déwén ci at mi. Ne ko fekkee déwén ci at mi. Fekkee déwén ci at mi. Ouzin Keita ma yërëm ku la bañ sa noon du nelaw, ku la seetu ca gannaaw moo ca xara des, yaa nga ca kanam. Ouzin jiitu nga leen, sànni karawaas gi danga leen dellu bu dootul miin bakku woo ndamu woo yaa yewen gore. Ouzin yaa fi woyoon bërëg sa bërigo, bu defee dara yi bërigo, bu deful dara yi bërigo, bërëg sa bërigo.
Waa Dakar Buzz, waa Dakar Buzz, waa Dakar Buzz, waa Dakar Buzz, na loxo yi daje. Maa fi ñëwaat, maa fi ñëwaat. Hee, fekkee déwén, fekkee déwén, fekkee déwén, fekkee déwén, fekkee déwén. Mbasa mbasa, yaa ngi rek, yaa ngi rek, yaa ngi rek, yaa ngi so nga baaram xel, yaa ngi rek.
Yaa ngi rek, yaa ngi rek, yaa ngi rek. Ouzin Keita bi mu nekk dafa naan biti, yaa ngi rek.
Yaa ngi rek, yaa ngi rek.